Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina sayyiduna Muhammadin bahjatul bahai wa diyai wa ala alihi wa asxabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawm alqiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci àddina bi di wetali ko wasaare, rawatina Al Fatwa, ñëwati nañ seen émission bi ngeen ànd seeg Sëriñ Habib. Si caméraman bi Ibrahima Khalilulaay moo fa nekk, waaye si ndimbalu soxna Fatou Mbacké. Sunu émission wu tey bi, gannaaw bu ñu tegoon ak yéen baaraam si njàngale mu am solo mi ñu defoon, tey ñëwaat nañ si yéen beneen njàngale bii nag dana yitteel lool képp koo xam ne nii jullit nga, te nga xam ne sa jullit wér na, te nga xam ne julli du la raw. La muy wax nag dana jëm ci biir nit ki, ci biir jullim dafa am ay erreur yu muy def ci biir julli. Erreur yooye nag am na noo xam ne nii noonu nga ko mën a réparer. Yooyu nag ñu bari ndeysaan ñu ngi koy di leen ci wutal ku leen ci indi ay leeral. Ndax Ibrahima, mën nga julli ba ci biir nga fàtte dara, lu mel ni ay rakka, wala boog fàtte jàng fatiha, wala fàtte jàng suur, wala fàtte sujud, wala fàtte sëgg, wala fàtte wax asalaamu aleykum, wala allahu akbar yi nga xam ne danga koy wax ci biir julli, nga xam ne bari nañ lool. Yooya boo ci fàttee ak nombre ba nga fàtte ak yi ma la wax ne danga ko fàtte, mooy danga ko bàyyi. Loolu lañ la bëgg indil nan nga koy réparer bu fekkee danga koo fàtte. Mbokk yi, bu leen toxal seen dégg. Loolu la ñuy wax sujudu sahwi, maanaam sëpp sa jë si bu fekkee ne danga juum. As sahwi li muy tekki mooy juum. Ñu boolante ko ni sujudu sahwi, sujud ba nga juumee. Kon loola moo nekk tiitaru li nga xam ne moom mooy waxtaanu tey wi. Boo demee si borom téere bi dafay wax ne wa sujudu sahwi fi salaati sunnatun, maanaam sujud si bu fekkee da nga am loo fàtte, loola du farata mi sunna la. Xanaa mbokk yi, liñ fi jàngale yépp war ngeen a xàmme lan mooy farata ak sunna. Kon farata daal mooy lu subhanahu wa taala digle, loola mooy farata. Mu digle ko mu ñëw ci alquran, mu digle ko ñëwul ci alquran, mais yépp farata la. Loo xam ne nag ñëwul ci alquran, ci làmmiñu yonent bi la bàyyee ko, loolu mooy sunna. Kon yow mi topp, xamal ne ñaar yooyu boo bëggee tàqale farata ak sunna, déglul loolu. Kon nag boo juumee war a def sujjóot, sujjóot booba ngay def sunna la, nga jàppee ko noonu. Mu mel ni kon boo ne sëñ Habib, kon sujjóot bi lu ko waral ak kan la war ak fan lañ koy defee, ma ne la fali nuqsaani sajdataani qabla la ba'da, qabla salaam ba'da salaam. Maanaam su fekkee da nga wàññi ci biir julli, la nga wàññi danga ko fàtte, indiwuloo ko, boobaa xabla salaam ngay sujjóot. Lan mooy xabla? Mooy après salaam, mooy sëlmal ba. Ñu ne la xabla salaam mooy après sëlmalu jullit ga, julli ga. Maanaam julli gi kon ne nga assalaamu aleykum, julli gi terminé na, nga ne am na lu ma fàtte woon ci biir julli gi, loola boobaa da nga sujjóot ñaari sujjóot. Mooy da nga sëppaat jë bi, siggiwaat, dellu sëppaat, siggi, reprendre taaya ba. Loo sa mën a reprendre na baax na, bu dee ñetti mu sax baax na, bu dee trois baax na, bu dee quatre baax na. Bu demee nag ba jeex taaya ba, booba lay gën a baax.
Nga door a waxaat asalaamualeykum. Xanaa kon danga ne waaw sëñ Habib, kon julli gi am na ñaari asalaamualeykum de. Ma ne la waaw waaw, day am ñaari asalaamualeykum, ndax asalaamualeykum bu njëkk bi googa julli ga dafa jeex, mais deuxième bi lu tax mu am beneen asalaamualeykum mooy biir julli ga dafa am loo sa bàyyi woon. Kon nag la nga sa bàyyi pour nga réparer ko julli ga mën a jag mooy da ngay def ñaari sujjuut. Ñaari sujjuut yi boo ko defee reprendre taay ba door a waxaat asalaamualeykum. Loolu moo waral julli gi am ñaari asalaamualeykum. Ba'da tamaami tasahudayni, wax naa la ko, yazidu ba'duhuma tasahudan axara, wax naa la ne la da ngay defaat beneen taaya. Kon julli gi am na ñaari taaya. Kon li waral ñaari taaya yi mooy sa bàyyi gi nga bàyyi dara si biir julli gi, loolu moo tax julli gi am ñaari taaya, am ñaari sëlmal. Ok, ndax julli ku ni xam na ne ñaari taaya lay am ba mooy julli suba. Bu fekkee nag dangaa def nag danga wàññi si julli gi, bàyyi si julli gi, war a ko réparer, boo paree da nga taayewaat, da nga wax bi. Waaye julli moom su fekkee du julli suba ñaari taaya lay am, ndax ñaari ràkka yoo def da nga war a def taaya. Kon nga ne ma sëñ Habib julli timis ñetti taaya, ñetti ràkka la, ma ne la ñaari ràkk ngay def taaya, indi benn ràkka toogaat taaya. Ndax may la julli bu fekkee du suba ñaari taaya lay am. Boo sa yàqee dara nag bàyyi ko sa biir nag day nekk ñetti taaya, da nga wax bi. Kon loolu mooy ku fàtte dara si biir julli gi. Bu leen nag yàkkamti, ndax la nga bàyyi si biir julli gi ba mu war laa taxa sujjóot, loola danaa ñëw sa détaillé benn par benn, bul yàkkamti. Xanaa kon da nga ne ma kooku sëñ Habib wàññi la, ma ne la waaw waaw. Léegi nag am keneen ko posé ne waaw léegi su fekkee nag dafa yokk si biir julli gi, masalan julli gi ñaari rakka bu ci ne ñaari rukon la, kon moom wàññi na be yokku na benn rukon, kon julli gi am na ñetti rukon rakka bi. Moo tax ma ne la kon wali ziyaadati sajdataani ba'da salaam. Kon nag léegi ku yokk ci julli loo sa mën a yokk nu mu toll, jàppal ne da ngay sujjóot ñaari sujjóot loola gannaaw bu julli gi terminé, gannaaw bu julli gi terminé ngay def ba'da salaam. Loolu mooy ba'da salaam. Qabla salaam mooy avant julli gi di terminé, waaye ba'da salaam mooy après julli gi terminé. Moo tax mu ne yatasahadu ba'dahuma wa yusallimu taslimatan uxra, dana def ñaari taaya, dana taaya gannaaw boo xamee ne taaya woon na, dellu sëlmal beneen sëlmal boo xamee ni bokkut ak sëlmal ba nga sëlmaloon. Mu ne waman naqasa wa saada sajada qabla salaam. Tey nag da nga bo indi ñaari mbir ci biir julli gi, mooy dangaa yokk wàññi, da nga yokk ci biir julli gi ba pare wàññi. Bu boobaa léegi loolu qabla salaam ngay sujjóot, mooy bu julli gi jeexagul ba nga xam ne assalaamu aleykum moo ci des, booba ngay def ñaari sujjóot, ndax dañuy wax ne ñaar bu dajee faw am ku ëpp sa doole sa morom. Kon gannaaw boo waree sëlmal war a def ñaari sujjóot, war a itam balaa sëlmal nga def ñaari sujjóot, léegi ñaari daje nañ ci biir julli gi, kon da ngay bàyyi gannaaw boo sëlmalee ba pare def ñaari sujjóot, léegi indi bi nga xam ne avant ngay sëlmal ngay def ñaari sujjóot. Kon nag après avant moo ko ëpp doole ci biir julli, kon avant ngay sëlmal mu ëpp doole avant après ngay sëlmal. Moo tax ñu ne la kon xabla ak baada bu fekkee dañoo daje ci biir julli gi, léegi bàyyil baada bi, léegi utiliser li nga xam ne mooy xabla bi, te mooy avant julli gi di pare. Mu mel ni dafa am nag lu ñuy tuddee arkaan, ponk. Ponk nag mooy li nga xam ne moom soo ko bàyyee ci biir julli kenn du ko sujjóotal, déedéet, kenn mënu koo réparer. Yooye nag mooy ka rakkaati, lu mel ni rakka, rakka lëmm nga bàyyi ko. Julli gi ñeenti rakka la, Nga julli ñetti rakka, kon bàyyi nga benn rakka. Julli gi ñaari rakka la nga def benn rakka, bàyyi nga benn rakka. Julli gi ñetti rakka la nga def ñaar bàyyi benn, bàyyi nga benn rakka. Wala julli gi ñeenti rakka la def nga ñaar bàyyi nga ñaar, kon bàyyi nga ñaari rakka. Kon loolu lañ tuddee al ruknu, mooy ponk. Loolu moom kenn du ko réparé, mënoo ko sujjóotal ba julli gi baaxaat, nii après nii xabla, nii avant nii après, mënoo ko réparé. Kon loolu benn la boo xam ne mënoo ko réparé. Ma ñëwaat si awi sajdatayni, wala benn sujjóot, ndax sujjóot farata la. Ndax li tax mënoo remplacer sujjóot ci julli goo xam ne nii rakka ba dafa ñëwul, mooy rakka bi farata la, sujjóot bi farata la. Sujjóot ku ko bàyyi ci julli doo ko remplacer li nga xam ne mooy sujjóot après julli gi wala avant julli gi. Rakka ku ko bàyyi ci julli doo ko réparer avant julli gi di terminer wala après julli gi terminer, déedéet. Awil fatihati, wala boog dangaa jàngul fatiha ci biir julli gi. Fatiha koo xam ne jàngu la ko ci biir julli, xamal ne julli ga moom sujjóot mënoo ko réparer nii après nii avant. Awi salaami, wala boog asalaamu aleykum. Kon muy nekk ñeenti ponk yoo xam ne ci biir julli gi soo ko ci bàyyee mënoo ko sujjóotal gannaaw bu julli gi pare wala après julli gi di pare. Mbokk yi nag sew-sew bu garaaw la boo xam ne bari na koy julli tey, sa julli yu baree bari bari yàqu na, te ci ñeenti yi ma la wax ci la yàqoo, te yaa ngi nangi nangi dem foog ne julli ga wér na, te fekk ne Yàlla xam ne wérut. Léegi nag fa ruknu almansiyu laa yan jabiru sujudan aw bi sujudin, mooy benn ponk boo xam ne ci ñeenti yi ma la wax buy amee benn problème kenn mënu ko réparer, mooy laa yan jabiru bi sujudin, kenn du ko jangee sujud, ndax ay farata lañu. Sunna moom la ñuy jàng réparer ko par sujud, waaye farata kenn du ko réparer par sujud. Moo tax benn waaye dafa julli ba pare, julli ga ñaaw lool, mu daldi sëlmal dem. Yonent bi ne ko delluwaatal nga julliwaat, fa innaka lam tusalli, irja fa salli fa innaka lam tusalli, delluwaatal fi nga jullee woon nga julliwaat fa, ndax sa julli ga baaxul, ndax dafa ñaaw. Lan mooy ñaaw ak julli? Mooy ndeysaan Ibrahima da ngay julli fii rek, ku la romb nga xool ko, fekk waa ji bi mu koy def yonent baa ngi koy xool, lu ko romb rek mu xool. Wala boog ndeysaan mu ngay taxaw mel ni ku jëm sa làmb ja, maanaam benn tànk ba léeg-léeg mu jog, wala benn loxo ba léeg-léeg mu jog, wala boog bopp ba léeg-léeg sax mu bindal ko mel ni koo xamee ni dangay sport. Loolu muy julli gu ñaaw. Yonent bi di ko xool ba julli gi terminé, mu ne ko delluwaatal fi nga toogoon nga taxawaat julliwaat te julli, ndax julli nga julli baaxul, ndax dafa ñaaw. Kon ñeenti yooyu mooy yi nga xam ne kenn mënu ko réparer. Léegi nag yi nga xam ne dañ ko mën a réparer, ak ka tasahudi wa suur baxdal fatiha. Gis nga saar bi nga xamante ne dañ koy jàng gannaaw boo xamee jàng fatiha ba pare, bu fekkee jànguloo ko boobu ba julli gi pare, kooku danga koo wàññi. Léegi da ngay sujjóot xabla salaam balaa julli gi di terminé, ngay sujjóot foofu ñaari sujjóot, door a reprendre taay ba ne asalaamualeykum, muy benn. Wasiri, xam nga dafa am julli tusbaar ak julli tàkkusaan, dañ leen a war a jàng ndànk, waaye kenn warul na jàng sa kaw. Bu fekkee jigéen la nag moom jullim yépp liñ bëgg mooy mu jàng ndànk, ndax baatu jigéen awra la. Awra nag dañ ko war a muur ay yére wala loo ko mën a muuree ba du feeñ. Looloo tax baatu jigéen bëgguñu mu yëkkati ko sa kaw. Boo ko mënul yëkkati nag ngir Yàlla, boo demee ba julli bu ko yëkkati. Moo tax julli moo xam gu ñu jàng sa kaw la wala gu ñu yeelu, Yépp bu dee jigéen la moom da koy yeelu moom. Waaye bu fekkee góor la nag moom julli gu ñu war a jàng sa kaw da koy jàng sa kaw. Jàng sa kaw nag duwul waa kër gi yëpp di ko dégg wala bu nga jàng wane ne jàngal naa, jàng na Alxuraan, mokkal naa ko, sama baat bi neex na. Jàng sa kaw mooy li ngay jàng yow sopp yaa ngi koy dégg, loolu mooy jàng sa kaw. Waaye jàng si suuf nag mooy loo xam ne yow déggoo sax yow mi koy jàng li ngay jàng, xanaa sa làmmiñ mooy wax rek. Kon mu mel ni kon yeelu googu nag sunna la. Bu fekkee danga ko bàyyi ci biir julli gi, balaa ngaa sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot moo koy réparé. Wal jahri ak biral. Ki ñu waxoon ne dangaa war a biral fii mu dem yeelu fa, xanaa kon bàyyi na li nga xam ne mooy biral ga. Kon nag balaa sëlmal bu toogee ba nga xam ne julli gi la fa des mooy asalaamu aleykum, julli ga jeex, foofa lay sujjóotee ñaari sujjóot, door a taayaat, door a wax asalaamu aleykum. Ndax ñaari sujjóot yooyu mooy réparer julli gi. Pour lan? Biral bi nga waroon a def te bàyyi ko wala boog defuloo ko, loola moo koy sauver. Lu ko mooy julli ga du baax, waaye soo ko defee léegi julli ga baax na. Fa sunnatu tuxbaru bi sujud wa yaqifu maamaha li hadisin. Maanaam sujud boo ko defee rek sa julli dal dina normal, waaye su fekkee nag defuloo ko rek julli ga dal dina demee catastrophe. Te julli nag balaa ngaa xam ne def ko mu normal baax na, nga dem ba yowmal xiyaam taxaw ba siraat taxaw, ba nga xam ne war ngaa jéggi siraat. Ndax du ñu régler dara lu mooy sa julli ga lañ njëkk a régler. Loolu nag su baaxee ñu ne ko bàyyil mu dem, su baaxul nag dañ naan ko taxawal, il faut ñu auditer yeneen yi nga xamante ne ni Yàlla gàlloon na ko ci yow te moo taxoon mu yóbbu la sa àddina, te moo taxoon sa bind bàyyeekoo ci moom. Loolu nag juróomi ponk la, julli moo sa gën a rëy. Moo tax balaa ngaa xam importance su julli mooy nga dee ba taxaw siraat, bañ na léegi nag jaar leen ci siraat nag, ku jéggi door a dugg aljana. Waaye képp koo xamee amoon nga benn boru julli boo xam ne baaxutoon, waxuma bor de, mais julli boo xam ne dafa amoon ay erreur te réparé woo ko, kerek ngay xam ne ndeke defar julli gu yàqu baax na. Kon nag mbokk yi, mu mel ni loolu lañ fi indi woon ci waxtaan. Xam naa bu ñu fi Yàlla indi incha allah alxames bi ñëw, li ci topp incha allahu danañ ko ñëw ak yéen. Ki ne woon ci micro bi sëñ Habib la, ci caméra bi sëñ Ibrahima. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.